Ñu jëlaat sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Waa luttetv.com ñoo lay nuyu di la ziar.
Way, delloo ziar, di rafetlu seen initiative luttetv.com. Ñu ngi def liggéey bu rafet ci làmb ji. Wax dëgg Yàlla, rafetlu nañ ko. Waaw.
Tey ñu gis waa làmb yëpp tey daje fii pour kan? Pour Luc Nicolaï. Yow, ñu mu bëggoon xam ban gis-gis nga am si loolu tey en tant que doom.
Waaw, loolu dañ koy rafetlu parce que tey jii nii làmb bu ñëwee taxaw di soutenir Luc Nicolaï, daanaka mun nañoo ne devoir am rek lañ def, parce que Luc Nicolaï dafa def lu ne pour làmb. Kon tey jii bu làmb taxawaatee di ko jàppale, loolu du ñu def leen lu dul di ci kontaan ba pare di xaar ñi nga xamante ne amuñu woon jot ñëw. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar ci lii nii, parce que tey jii nii lii tey mooy départ bi. Comme te tey la départ, ñi ngi xaar ñi si des ñëpp pour ñu ñëw, incha Allah.
Ñu gis ngeen sol ay tiset def ci dooleel Luc Nicolaï, mouvement dooleel Luc Nicolaï. Loolu maanaam lan moo nekk si ginnaaw ak lu ko waral?
Mouvement dooleel Luc Nicolaï du doomu Luc Nicolaï, du dara, mais mbokk la, am di jàmm la, xarit la, pap la, yaay la, jabar la, ñëpp ñi ngi ci ginnaawam, parce que tey jii nii koo xamante ne depuis 2012 mu am problème mu justice dafa metti. Ba tax na tey jii nii ñun ñëpp taxaw nañu temm pour dooleel Luc Nicolaï. Waaw, moo waral mouvement boobu. Nii bu ñu jàppalee Luc Nicolaï, làmb lañ jàppale. Kon dañu war a taxaw ñun ñëpp pour mën a làmb mën a neexaat, parce que Luc Nicolaï def na fi lu ne. Waaw, combat boo xalaat tëgg na ko fi. Waaw, ba tey jii sax am na ay innovation yoo xamante ne def na ko ci làmb ji tey, muy ballagris.com. Yaakaar naa ne gars yi ñi ngi koy seetaan ndànk-ndànk. Loolu innovation la, seetaan làmb, toog sa kër seetaan ko ci internet bi, jënd paas seetaan làmb. Loolu tey jii dañ ko war a jàppale, nit ku mel noonu dañ ko war a jàppale mu avancé ci làmb wala.
Ñan ngeen di bëgg ñu rejoindre si seen mouvement bi? Nekk mbër rek wala da ngeen bëgg ngeen?
Mouvement bi mbër yi kese moomuñu ko, ñëpp a ko moom. Mais tey jii nii mooy li Père Moustapha wax sànq, kuy yëngu ci dara, Khalifa Sall day yëngu ci politique, waa politique jàppale ko. Luc Nicolaï day yëngu ci bëre, kon na mbër yëpp mobiliser wu ñëw dooleel ko, jàppale ko ci lii nga xamante ne loolu la nekk. Ndaxte tey jii nii bu génnee ci li mu ne, mbër yooyu lay ñëw jàppale. Moo tax mbër yi war a ñëw booloo dooleel ko, soutenir ko, waaw.
Jërëjëf.